Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
الحمد لله، نهنئكم ونهنئ أنفسنا جميعا حلول هذا الشهر المبارك، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، أعاده الله علينا ونحن على الصراط المستقيم.
Malben moo leen di ñaanal weeru kooru jàmm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Mu ne wa awxaynaa, ñun de wax na wax yu nañu, ilaa Muusa, jëm ci Muusa, wa aqihi, ak mbokkam ma Haarun, an tabawwa, ñi jàppat, ñi jàpp, li qawmikuma, ci seeni nit, bi misran, ca Égypte, buyutan, néeg, wa jaalu, te ngeen def, buyutakum, néeg seen, xiblatan, muy seen xibla de. Yàlla wax yonent Yàlla Muusa ne ko: waxal say nit ñi la topp, ne leen nañ jël seen kër yi def ko muy seen xibla de. Ku ci nekk rek këram na ko def jàkkaam de, ndax ragal Firawna attaqué leen wala mu faagaagal leen de, ndax Firawna def leen doon tere jaamu Yàlla, julli gi ak yooyu. Moo tax Yàlla digal leen lool de. Wa aqimu, taxawal leen, asalaata, julli yi, te ngeen matal ko. Wa bashiru, te ngeen bëgg, te ngeen wa bashir, bëgg leen, al muminina, way gëm yi de. Da ngeen xam ne Yàlla dina leen dimbale te da ngeen amal jànna de. Wa qaala, daal di wax Muusa, rabbana, yow borom suñu, innaka, naka yow, atayta, dikke indi nga, Firawna, Firawna, wa mala'ahu, ak mbooloom, zinatan, ak taar. Yaa jox Firawna ak mbooloom mi, ak mbooloom bi yépp ay taar ci façon bu nekk nag, wa amwaala, ak alal, fi xayaatu dunya, ci dunya àddina bi. Rabbana, yow borom suñu, jox ñu itam li yudillu, ngir ñu réeral, ngir li yudillu, ngir ñu réeral, sabilika, wali sa yoon bi. Ñooñu itam jox leen mbugal de. Rabbana, yow borom suñu, atmis, Yàlla nga far, ala amwalihim, ci seen alal seen, Yàlla nga ko mosax. Washdud, Yàlla nga taral, ala qulubihim, seen xol. Fala yuminu, buñ gëm mukk, xataa yaraw, ba ta ñu gis, azabal alim, mbugalam mépital de. Ñaan nga dal na. Muusa moo ñaan ñaan gi, mu ne: yow borom bi, yaa defal Firawna lépp rek lim am moo am ko, waaye lépp loo ko jox itam, Yàlla na wëlbatiku rek mu nekk ak réer. Itam Yàlla nga far alalam gi, nga xam ne nga taral ci ñoom, nga xam ne duñ gëm mukk. Ñu danañ dem ba nga xam ne mbugal ga taxaw na de, bañ gis mbugal ga. Yàlla def nag Firawna itam alalam gi yëpp ma sax, yaa ngi dégg, ci tabax yam tabaxoon yëpp, ci urus ak xaalis ak yére ak lekk ak naan yëpp, wëlbatiku nekk ay doj. Dara dara doxatu ca. Yëf yi tar ci moom lool, ba mu metti lool sax. Pour ñu gis mburu sax, pour ñu defal mburu sax problème la. Fariñ yi sax dafay soppeeku, wëlbatiku nekk ay xeer, ay xeer nii di ko gis nii. Xam nga loolu, ñaan googu dal na de. Kaala wax moom borom bi: xat ujibat, nangoof nañ, daawatukuma, seen ñaar, yéen ñaar, Muusa ak Haaruna, ñoom ñoo jaanoon ñaan gi. Yàlla ne nangu nañ ko de. Fastaqima, sax leen ci woote gi, ci yonantu gi ak woote gi de. Wala tattabi'aani, bu leen topp mukk, sabila lazina laa yaalamuuna, yoona ñi nga xam na xamuñ de. Fexe leen daal ba bu leen Firawna fëkk. Li ngeen bëgg daal danañ ko def de. Ñu dem nag, Yàlla def nag mu Muusa, Yàlla digal ko ne ko da ngay génn dëkk ba nag, ànd ak mbooloo bi. Bañ demee nag, fekk boobu dem nañ ba Muusa saxoon na ci Firawna ba am fa 40 at, mu war a gàddaay nag. Buur mu ne wa jaawas naa ñu, wa jaawas naa, ñu de jàllal nañ bi bani Israila, ci bani Israila, albaxra, géej gi. Fa atbaahum, te topp leen, Firawna, Firawna, wa junuudahu, ak armeem bi yëpp, soldaaram bi yëpp, baxyan, ci mbew, wa aduwan, ak noone.
Hatta iza adraku, dem bañ yaakaar na jot na alxarqu lab wa. Qaala, maanaam ba demee Firawna nag, bañ toppee Muusa ak nitam ya, da ba nga xam ne nag daanaka ñoom ñëpp lab nañ nag, ba Firawna itam dafa mujjee lab. Qaala, daal di wax mu ne amantu, gëm naa, annahu naka moom, laa ilaha, déet benn buur, illa alladina rek nga xam ne amana, gëm na mu bii ci moom banu Israila, banu Israila, wa ana man minal muslimina, bokk naa ci julli ñi de. Loolu Firawna wax, mu ne man gëm naa Yàlla gi nga xam ne moom la bani Israila gëm de. Ndax loolu bi nga xamee ne Firawna départ na ànd ak armeem bi yëpp, soldaaram yëpp daal di génne. Bañ génnee nag, fekk Jibril moom dafa ànd ak benn warga woo xam ne ci biir géej gi la nekk, mu soppee comme fas, fas bu jigéen. Te fas bi Firawna waral itam fas bu góor la. Fekk Muusa moom jàll na ak nitam yëpp, ndax ba leen Yàlla waxee xat ujiba da'watukuma, ñoom jàll na, ñoom mucc nañ. Mooy isnata ashara aynan, bañ xaree géej gi fukki xar-xar ak ñaar, ñoom ñëpp ku nekk jaar di jàll dem da mucc ca lalab ko googu. Bañ demee nag Firawna nag moom Yàlla def nag Jibril moom fasam boobu mu yéegoon ci biir ndox mi, mu ootal fas bu jigéen, fas bu góoru Firawna bi ba mu dugg ci biir ndox mi. Ci noonu la Yàlla alagee Firawna, muy Jibril daal di ko nakk ci biir ndox mi rek ba ma ala ko de. Buur mu ne al aana, léegi ngay gëm, waqad asayta, te yow mayoon nga xablun ca njëkk, wa kunta, nekkoon nga minal mufsidiina, bokk ci way yàq ñi de. Mooy daanaka bay way na mbuus rek, bay way na mbuus fu mu nekk nii moom sa gëm Yàlla gi dootul konte de. Waaye nag di nga am loo xam ne nag moom ba péncam Yàlla dana doy misaal képp kuy dof dof lu di weddi Yàlla de. Buur mu ne fal yawma, tey, dina jiika danañu musal bi badanika, sa jëmm ji nga xam ne amatul benn ruux, li takkuun, ngir mu nekk, li man xalfaka, ci ñi la wuutu sa ginnaaw, ayatan, mu di tegtal de. Maanaam ku ci dof dof looti rek, bu la xoolee rek dana réglé, su ko Yàlla namee dimbale, su ko Yàlla namuta dimbale rek moom du réglé de. Wa inna kasiran, naka aji bëri ci nit ñi, minan naasi, ci nit ñi, la xaafiluuna, way sàggan la ñu, an ayatina, suñ kéemtaan yi da ba duñ seetlu de. Wala qad bawwa'naa, ñun da wàccee woon nañu bani Israila, bani Israila mu bawwa sidqin, wàccee la dëgg ci karaama, te mooy wàccee leen Shaam, ñu génne leen ci géej gi, ñu dem àgg Shaam, ñu mujj yegg naa loolu itam, ñu mujj moom Misra gi yépp. Wa razaqnaahum, tey wërsëgal leen, mina tayyibaatin, ci way teey ci yam. Fa maxtalafu, ñu wuute, ñenn ñi commencé weddi, ñenn ñi des ak seen gëm ga. Hatta jaahum, ba dikkal leen al ilmu, xam-xam, inna xam loolu. Inna rabbaka, naka borom sa, yaqdi, dana mu wàtte, baynahum, diggante seen, yowmal qiyaamati, këram péccam Yàlla, fii maa kaanu, te lañ nekkoon, yaxtalifuuna, di ko wuute fii ci jëf jooju de. Ñi nga xam ne dañoo dem nag ba bew dabaale ñu weddi, am na ñu des moom normal. Mu ne fa in kunta, ndem nekk nga yaa Muhammad, fi shakkin, di ay aji sikki, mimma anzalna, ci la nga xam ne wàccee nañ ko, ilayka, jëm ci yow ci xissa yii, fas al laajal alladina, ñi nga xam ne yaqra'uuna, danañ jàng alkitaaba, Tawraat, min qablika, sa njëkk de. Su fekkee liñ lay nettali da nga ciy dute, laajal ñu xam Tawraat rek, duñ ci weddi dara de. Ndax lan? Yonent moom ca saas la xoon mu ne laa ashukku wala asal, sikku ma itam laaju ma dara. Ndax boobu dafa amoon ci mbooloo mi ñoo xam ne dañ doon wax ak njiit gi, ñuy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mel ni ku koy jéem a kii daal pour mu bërë, pour mu sikkil ci lim ne. Moo tax Yàlla wax loolu de, mu ne laqad jaaka, dikkal na la, alxaqu, dëgg, min rabbika, mu bàyyi ko sa borom, fala takunanna, bu waaye bul nekk, minal mumtarina, di bokk ci way sikk ña de. Wala takunanna, bul nekk tamit, minal ladina, te ña nga xam ne kazzabu, weddi nañu, bi ayaatillaahi, ci kaw te tegtali Yàlla yu ca kawteefi Yàlla yi. Fa takuna, kon da nga nekk, minal xaasirina, ci way perte ña de. Soo defee loolu da nga perte lépp. Inna alladina, ña nga xam ne xaqat, war na, alayhim, ci ñoom, kalimaatu rabbika, baatu borom sa ci mbugal, laa yuminuuna, gëmuñu, walaw jaatum, donte dikkal ne leen, kullu ayatin, bépp kemtaan, xataa yaraw, bañ gis, azabal alim, mbugal mu metti ma de. Falaw laa kaana, bu ne tax te nekkutoon, xaryatan, ak dëkk, amanat, boo xam ne gëm nañu, fa nafaanaa, ñu jëriñ, fiiha imaanuha, seen gëm seen, illaa qawma Yunus, la rek nitu yonent Yàlla Yunus de. Amul benn dëkk boo xam ne maanaam mujj nañoo soppi seen mbugal ma, Ñu sopp ko mu nekk jàmm ñeel leen du yonent Yàlla Yunus de. Lama amanu, bañ gëmee, kashaf naa, ñu dindi, xanuhum, ci ñoom, azabal xisyi, bu gëdam doxee di, fil xayaati dunya, ci dund ak àddina bi, wa mataanaahum, te ñu xaran te ñu yóbbalu leen, ilaa xiini, jëm ci digg bañ xam de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
الحمد لله، نهنئكم ونهنئ أنفسنا جميعا حلول هذا الشهر المبارك، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، أعاده الله علينا ونحن على الصراط المستقيم.
Malben moo leen di ñaanal weeru kooru jàmm.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.